Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Di leen jaajëfal si ànd bi ngeen ànd ak seen bi. Waleen di abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, président sortant bi nga xam ne nag moo jiite woon réewum Sénégal. Jamono bii nag, lenn si sénégalais yi jàpp ka ne moom mii ak lu mën di xew dañ ko war a jëli ji fépp fu mu mën di nekk, andi ko si réewum Sénégal, àtte ko, lépp lu yoon war a si moom ñu daal di koy def, comme ni ñu ko defee woon ku si mel ni Hissène Habré. Xam jàpp xam ngeen ne Sénégal fii lañ ko àtte woon te moom président la woon. Xam nga ñu bari dañuy wax que ne képp ku nekk président, surtout fii si réewum Sénégal, Afrique surtout, kenn dootu la mën a tëj ak loo mën di def ak jëf ji nu mu ñaaw ñaaw, da ngay mucc. Lu ni mel nag, est-ce que dina arrivé kii nga xam ne moo di président Macky Sall nekkoon fi njiitu réewum Sénégal? Si lu ni mel si la ñuy dikk dégtal leen vidéo bu ama am solo jëm si loolu, mu nekk ay éclaircissement yoo xam ne ñu bari dina leer seen bopp. Moom mi di président Macky Sall daal, ak lu mën di xew, jëf yi nga xam ne def na ko si réewum Sénégal mu nekk jëf yoo xam ne yoon war na kaa topp, amul dara lu ko mën a tee yoon topp ko.
Amba li ma la wax ni kay bàyyi ko xel, lii ma la wax ni bàyyi ko xel, parce que waa APR yi yaakaar naa bu fekkee dañoo dof wala ñu nekk ay cuune te mu xanaa waruñoo fàtte Hissène Habré. Xanaa ñoo ko àtte tëj ko di, ñoom ñoo àtte Hissène Habré tëj ko. Premier président Tchad bu ñu àtte tëj ko, Sénégal lañ ko àttee tëj ko fi. Ndax lan? Ñu ne dafa trahir askanam quoi, daf jëloon rey. Mais Hissène Habré def na lu Tchad lu Macky Sall defu Sénégal. Hissène Habré lu mu def Tchad, Macky Sall def na ko Sénégal bi. Waa APR nañ bàyyi loolu xel, te nañ bàyyi xel ne ki ko porté plainte du sénégalais, Juan Branco moo ko jëkk a porté plainte. Te ku xam ji Ousmane Sonko ak jikkoom, da nga xam ne loo ko def mën na la ko baal, boo ko saagaa mën na la ko, mais li nga def sénégalais yi te moom mu am ci part de responsabilité, nga xam ne moom daanaka lépp moo tax mun koo baalee. Moom yëfam yëpp mën na koo baale, ñi ko saaga ñëpp moom lijjantiwu leen, mais lépp loo xam ne Sénégal la ko moom wala Sénégal la ko jaar du ko baalee. Loolu maa la ko wax fii, bindal. Ousmane Sonko dama koo xam, xam naa jikkoom de. Moo jawaay bi du ñu dellu ginnaaw. Déggoo moo laa mërgën ne la kii buñ xasee jël décision ki leen di delloo ginnaaw luy njariñu réew mi sax la wax, ku leen di delloo ginnaaw yaayam juddoogut. Moo laa moom noonu la ko waxee, moom ka leen di delloo ginnaaw duñ ci dellu ginnaaw. Mais waa APR bu ñu yeewoo, bu ñu nelawee tam, war ñoo xam ne Macky Sall la àttee Hissène Habré fii, tëj ko kaso ba mu faatu mooma. Te lu Hissène Habré def, Macky Sall def na ko. Lu leen def na lu ko pire, moo fi tëj, moo fi coupé connexion bi 7 jours di rey sénégalais yi. Yow xamoo gars yi toog, est-ce que gars yi toog xam ngeen leen bu baax a baax? Dafa mel dañoo ànd ak ñoom, mais des nañ leen a xam de. Seydina Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, mën naa laa waatal fii ne lu leen waaye mën a def mën nañ koo muñ, mais gis nga loo def sénégalais yi mënuñu lu kaa muñal. Loolu moom ngoo ma la ko fii, bindal denc. Bis boo déggee ñu ne la gars yi yëkkati nañ dossier Macky Sall, bu mu la bett. Xam nga fii dañu tàmm boo waxee ñu ne waaw fii loi bi président kenn mënu koo àtte, kenn mënu ko def nangam ak nangam. Ma ne leen xanaa dañoo deful ne président de la République Macky Sall du kéré yi fii lañ ko bàyyi woon. Kéré yi Abdou Diouf fi la ko bàyyi, Abdoulaye fi la ko bàyyi, moom mu ñëw yëkkati ko. Am déet? Ah, Macky Sall jalgati loi la fi nekkee ba ni mu fiy jógee. Kon buñ ko toppee ci moom ci jalgati loi képp, loi bi ne kenn mënu fi àtte président de la République, bu la neexee nga yóbbu ko Assemblée nationale, dindi ko ba mu set wecci, wote fi beneen loi dem topp ko, parce que loolu la fi newoon. Ku mu bëgg a topp loi la lay woteel. Macky Sall loolu la fi nekkee woon. Di bi ci des mooy Macky Sall ci boppam, yow maa ngi am xalaat de, Macky Sall ci boppam haute trahison rek mën nañ ko see topp. Boobu moom loi bi protégé wu ko ci moom, loi bi protégé ko ci haute trahison. Haute trahison boobu noonu loi bi protégé ko ci de, parce que Macky Sall moo fi àtte Hissène Habré fii, tëj ko kaso, condamné à vie. Abdou Diouf waa Tchad laaj nañ ko ko joxu leen ko. Abdoulaye Wade waa Tchad laaj ko, joxu leen ko. Macky Sall ñëw fii, waa Tchad laaj ko, dikk jox ko xaalis bu bari, mu àtte ko fii, tëj ko fi. Te Hissène Habré lan lañ ko doon jiñ? Haute trahison lañ ko jiñ. Mais Macky Sall mi def na ko. Est-ce que Macky Sall bàyyi na xel loolu? Wala APR yi bàyyi nañ xel ne ñoom lañ àtte woon Hissène Habré ba tëj ko, Macky Sall def na fi lu pire loolu la fi Macky Sall def, parce que loolu lañ doon jiiñ Hissène Habré. Mu ñëw Sénégal bi ba am fi 20 ans, ñu àtte ko, tëj ko. Macky Sall bii daw taxu ko koo raw de. Bis boo déggee ñu la dossier Macky Sall, bu mu la bett. Moo PDS bari na ñoo xam ne Démb rek maa ngi xuloo ak ñoom ci benn panel, ma ne leen yéen wallaahi fi ngeen jëm ak fi Karim Wade jëm bokkut, bokkul leen sax fu ngeen jëm yéen ñaar yéen. Parce que yéen bu ngeen toogee fi di diaboliser ay ñoom Bassirou Diomaye Faye yooyu noonu, bàyyi fi Macky Sall mi nga xam ne injustice bu PDS dund moo ko teg, injustice bu Pastef dund moo ko teg, injustice bu Khalifa Sall ak Bougane Gueye Dany dund après ko teg, ba pare ngeen wuñu ko di sëfal Pastef. Yéen a ngi nax seen bopp, parce que benn Pastef ba ci man mii wax ak yow nii 2021 laa fa dem, PDS yàgg naa fa lool. Man ci ndaw yi daan ànd ak xeex di topp ginnaaw la di mun ko jàpp ñuy sànni xeer ak di toj vitrine jàmbur yi. Safar laa sax ci laa bokkoon de, doon booy bu ndaw 18 19 18 à 19 ans kay di xeex kay du ma am jàmm, ànd ak suñu grand yi yàq rek fii ak bàyyiwuñ ko doon bàyyi. Léegi yow PDS boobu noonu moo ñëw perte réew mi 2012, Macky Sall teg ko injustice bu metti, nit ñi mere ca ñu bare bare bari bari ñi ngi Pastef mere Macky Sall di wër ku ko daan ba dugg Pastef la, wër ku ko daan laa la wax de, wër ku ko daaneel képp ba ci sama min mi wax yow nii, dégg nga, ba dugg Pastef. Léegi ñun ñu dem ba élection 2024, injustice boobu mu continuer ko ci Karim Wade. Yàlla dogal ñu am xelum góor gu mel ni maam Ablaye Wade, nga xam ne ba mu gañee ba mu wàcc réew mi ba léegi mi ngi fii tëdd faxas ay loxo ba mu set ne leen ko xam ci man dara ñëwal, zéro faute. Barke borom daa paa boobu maa ko faa, dégg nga, mu am xelum ne leen dem leen ngeen ci wat coalition Diomaye 2024. Coalition boobu noonu li ma ciy fàttali nit ñi mooy coalition bi Pastef moomu ko, coalition Diomaye 2024 yeneen parti ñoo ko sos. Ñun coalition Sonko 2024 la di yoroon ak Mamadou Guirassy, Mbaba Guirassy boobu, Moustapha Guirassy, dégg nga, ñu dem daje fa fexe ba jëlee fi Macky Sall mi ñu tegoon institut bi yëpp, nga war di ko waa di ko opposé dafa teel. C'est-à-dire ma ne leen yéen liggéey bu rëy rëy ngeen war a liggéey ci diggante fii ak 2029, bu nee ba élection yi des 300 ngeen taxaw, yéen fi doon opposant bu gën a taxaw. Bu boobaa yoon wi ngeen di jaar tax mooy gën a yomb quoi, parce que du doon yoonu diabolisation, du doon yoonu manifestation, te da ngeen di taxaw tem, dégg nga. Mais Macky Sall bi mu ñëwee, maanaam bi mu ñëwee cëpp rek moom li fi Ablaye Wade defoon lépp doo ko salteel, te moo la gën a xam ne plan Ablaye Wade yooyu noonu bu ko toppoon fi mu yem nii, bu fi yemee ba daaxi, bu ko toppoon ba 2024 bi ku jël réew mi doo sonn, da ngay continuer rek. Mais Samba Koor maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Samba, gars yi li nga leen di wax xam nañ ko de, maanaam dañoo xaw a, nga baal ma ci kàddu gi, dañoo xaw a soxor quoi, dañoo soxor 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 ba seen xam-xam bi daf leen riir quoi, dégg nga. Te waa APR dong am na ñeneen ñu leen rax sax nag, mais waa APR képpa, dégg nga. Mais yow Sénégal émergent bi ñuy bëgg a rey naan Sénégal émergent nangam nangam, yow Sénégal émergent fan la émergent jëm? France la jëm. Man barki démb dong dégg naa benn waay di ko wax naan Sénégal émergent bi ngeen bëgg a jël, ah te ngeen da ngeen woon baaxut. Ma ne ko yow da ngay nelaw, maanaam émergent réew yëpp a ko bëgg, mu développement dong la, réew yëpp a ko bëgg quoi, mais nag na émergent ci biir réew mi. Mais yow Sénégal émergent bii, Sénégal émergent moom ñoom seen projet bi ñuy wax mooy lan? Lépp 18 000 milliards bàyyil ko Sénégal fii, bàyyil ñu fi lan? Auchan, Total, Train Express, autoroute à péage, Sococim gii moomuñu ko, France ko moom. Ay maanaam 250 entreprises Séné kii français enquêtal mi ngi biir Sénégal fii. Ca booba taa rey nañ suñu entreprise yi fi newoon yëpp, ñi nga xam ne ay kii leen, ay opérateur économique, ñoom Cheikh Amara, ñoom Moustapha Yacine Guèye ak borom Tigo, ñoom Serigne Sey borom Touba Oil. Ana extension bi? Kii xeex naa ak moom ba jëlee ko fi Total français yi, te ñoom fayuñu ci réew mi. Est-ce que yéen comprendre ngeen ne waa Total ak ñooñu noonu fayuñu ci kii ci réew mi, fayuñu impôt ci réew mi? France la ñuy fay impôt. Président Burkina Faso bi mu toogee, booy bu ndaw la, armée la jógee. Li Sénégalais yi gëmadi seen bopp naan ñi xamuñu état, waaw nanga am ñu expérience état. Booy boobu fan la jëlee expérience état? Te pourtant ma ngay doxal réew ma. 34 ans la am bi, capitaine armée la, du général sax, amagul sax, du colonel, du général, ab capitaine la. Dem jël réew ma, dàq français yi, ne leen da ngeen di fay impôt fii, enquête leen ba xam ne duñ fay impôt foofu. Ñu ne ko dañuy téye suñu aide bi ñu la daan jox. Mu ne leen aide bi fii la daan jógee, da ngeen ko daan jël yóbbu suñu ressource yóbbu, dañu nax, dañu delluwaat ay aide. Bu ngeen jëlee 2 milliards yóbbu, 1 milliard ngeen di indi. Dégg nga, ñoom ñu bëgg ne fii di ñu bëgg a rey ak Croissance nangam gii na croissance ki nga Sénégal fii, barke borom tubaab, bu Macky Sall nguuram gi, bu ñu yéegaatoon ci pouvoir bi ba yow ñun ñëpp ñu tuxu dem Mali.